Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Ñi ngi toog ak kilifa jàmbaar, waaye koo xamante ni boo ko fekkee ci dëkk bu sell bii di Touba, sa yaram day daw. Li ko waral mooy dimbali gi muy dimbali jaamu Yàlla yi ci seen wàllum yaram, rawatina li nga xamante ni mooy mbirum rab. Mbokk yi, tey li ñu war a waxtaanee bëri na, waaye bokk na ci li rab di def ak li rab di yàq. Ndekete rab dina yàq nit ki, muy wër naan dañ koo liggéey, dañ koo sànni korte, fekk ndekete rab moo ne ci yaram wa di ko escanté. Danañ dugg ci li nga xamante ni mooy seet, andi ci leeral. Danañ ñëw ci li nga xamante ni moom mooy maye ndam. Mais laata loolu, nañ bàyyi Cheikh Bara Amina mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg dugg ci waxtaan yi. Sëñ Bara, ñoo ngi lay ziare.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Bismillahi jàmm, rahmaani jàmm, rahimi jàmm, kubitoo kama kubita lesina min xablim. Jàppal ma juróom-ñaari bëti inde ñetti tànki cin, bu mu baax, bu mu suus, bu mu randu, teggil teg ci ak. Ñu ngi leen di siyaare bu baax, di siyaare sunu sëriñ, sunu wasila, nga xam ne suñu teewaay fi moo ko waral, muy sëriñ Galas Amina moom sëñ Alaaji Baara moom sëñ Fallu, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Jërëjëf.
Sëñ Bara Amina, tey bëggoon naa njëkk ci seet, mais seet nañ ko denc ba ca kanam, ñu dugg ci li nga xamante ni mooy rab. Rab nekk na mbir mu doy waar, ñenn ñi daan ko jinne, muy yàq nit ki, di escanté nit ki, nit ki di wër fu ne naan dafa feebar. Nekkate rab mën na def doomu aadama loo xamante ni du xam sax ne li ne ci moom rab la. Mën na jàpp ne cat la, ñi naan làmmiñ la, ñi naan liggéey la. Sëñ bi, rab laa bëgg nga tojal moo ko, andi ci ay leeral.
Waaw sëñ dégg, ñu ngi lay siyaare bu baax, di la wax ni rab moom liñ ci mën a wax rek lan la ci wax, muy fii ci Sénégal gisuñu ku nu ci man, ndax dañu ko donn ci suñu maam, te suñu maam ma dooki soxna ak ma dooki yaana, ku ne xam na leen ci wàllum fajum cosaan, ñu nekkoon ca Kajoor. Kon déjà dafa am loo xam ni nag nit ki bu ko donnee rek day nekk ci deretam, te bari na luñ naan liggéey la wala cat la wala saytaane la, te fekk rab képp la. Waaw, parce que rab mooy def, day def lu baree bari ci jigéen ñi. Da ngay gis jigéen joo xam ni mën na mbëggeel à distance, nga xam ne mën nay dégganteeg yow téléphone, lu ne mu di ko def, mais bu la gisee rek dootu la bëgg a gis. Wala boo ñëwee yow góor gi nga tudd ko ni ko damaa bëgg a takk rek, foofu la seen diggante di yam. Loolu aussi rab daf koy def ci jigéen ñi. En même temps góor ñi day defit góor gi du mën a bëgg génn jigéen. Day bëgg kii, bëgg kii, bëgg kii, bëgg kii, du xam comme ci takk. Rab daf koy def ci diggante góor ak jigéen. Léegi nag rab woo wii di ko def nag mooy waral tey ndaw si bu demoon ba am borom kër, ba borom këram di sëy ak moom, rab bi mën naa téye awraam. Yooyu yëpp bu ñu demee ba ci biir laaj ak tontu danaa la ko leeral incha allah.
Ba tey ci wàllum rab tamit nekk na mbir moo xamante ni mbir mu doy waar la. Des fois ñu gis sëriñ si di faj rab, mais dañ lay faj rab, mais day mel ne dañ lay gën a yokk rab.
Waaw, loolu dañ koo donnul. Parce que dañ ni nit ki lu mu donnul rek mënu cee sori. Ndax nit ki nga xamante ni bii day faj rab, daf ko war a donn. Rab dafa am gétt. Rab dafa am waaso. Comme nit ñi ay géwél, géer, pël, nangam, rab yi dañ koo am. Amit seen gétt gu nekk. Te nit ki bala nga koo mën a ñaanal ci rab mu dañ, faw nga xam rabam gën gétt la bokk. Faw nga xam nit ki ban waxtu la rabam di génn ci moom, ban waxtu la rabam di dugg ci moom. Waaye du nit ki da nga koy jël rek waxtu wala neex nga bindal ko saafara, waxtu wala neex nga jox ko. Rab dafay loo xam ni ma wax la tuuti. Bërki démb dafa am dama tëdd ba guddi, seen soxna woo ma, boroom këram sama xarit la. Bi ma woowee ni ma ñëwal xool sëñ bi. Bi ma ñëwee fekk ko mu jël kanam gi dëpp ko ci ànd bi. Wallahi alazim, bërki démb. Bi ma ñëwee def sama dëbb dëbbal, téye sama kurus, nekk ci ni leen yéen téye leen ko rek, téye leen ma ko. Ñu téye ko ba ma nekk ci bam tane, mu ne ma da doon faj soxna su am rab. Rab yooyaa wëlbatiku ci guddi gi ñëw di ko duma.
Moom sëriñ ba.
Moom sëriñ bi ci boppam. Man dafa bari sëriñ soo xam ni buñ duggee ci wàllu rab ba tëcca dañ may woo. Ma xool ko wax leen ca la ma ca xam, te wallaahi alazim ku ma jëflanteel ci rab nga xam ni moom man du ma moroomum ku Yàlla bind fii ci rab.
Dégg nañ tamit ne am na rab yu baax yoo xamante ni bu ànd ak nit ki day tax kenn du ko liggéey jàpp ko, waaye bu neexalee li nga xamante ni mooy rawaanam, rab bi mën na koo dimbali ba àdduna mën a jag.
Waaw sëñ dégg, nit ñi dañuy jaawale rab, rawxaan ak jinne. Rab dafa ami xàmb. Jinne ci jànj lay dëkk. Fi mu ne boo demee ci àll bi sax, rab ci guy lay dëkk, jinne dëkk ci daqaar. Kon ñoom ñaar mënuñoo bokk. Rawxaan itam dafa am ay xuddaam, kon rawxaan yi mënta bokk ak yooyu ak yooyu. Waaye rab dafa doon loo xamante ni bi dafa dangereux, dangereux goo xamante ni bi ku ko donnul mënoo ko faj. Man boo ñëwee sama kër, samay doom yi gën a ndaw ñoo lay sang.
Li tax ñu man ko mooy dañ koo donn ci seen deret. Léegi donn googu nag mooy waral sëriñ su bari dañuy jóg ni mën nañoo faj rab. La leen cay fekk mooy conséquence, xara bu ma kenn nag. Waaye la leen cay fekk mooy conséquence. Ndax da ngay gis koo xam ni day xëy jaay cagri, jaay tàngal, jaay poobar, njaay ma duxul mu wutu kaalaam ñëw toog ni day ñaan. Kooku mënu laa ñaanal mu nangu parce que xamut ci yow dara. Nit ki nag faaw nga xam rawxaanam, xam li nga xam ne mooy xuddaamam, xam ban biddiw la bokk. Ndax ñaan it biddiw yi dañ cee bokk. Parce que tey boo xoolee nit ki ku nekk rek suñ borom dafa def heure bi di 24 heures de temps. Heure bi léegi dafa bind 12 biddiw ci suba gi, bind 12 biddiw ci ngoon gi. Boo ko boolee du 24 biddiw. Muy 24 heures de temps, kenn ku ne am na biddiw booy juddu, biddiw boo tombeel. Nit ki nag faaw nga xam weex la wala ñuul la wala zulmaniyu la wala lii la wala lii la wala lii la, ndax anaasi muxtalifuuna maa bind yemalewu ma ñëpp bokkunu yam. Kon kenn am na ñoo xam ni boo leen joxoon alxuraan tey buñ ko sangoo duñ gis dara te ay jullit lan. Boo leen joxee sunguf buñ ko sangoo gis. Am na ñoo xam ne waruñoo sangu, dañoo war a naan. Am na ñoo xam ne waruñoo naan, dañoo war a diw. Nit dana sangu 100 at ni man de sëriñ ba ma demoon gisuma dara, xamul dara, fekk dafa xamul moom fan la biddiwam taxaw. Kooko diw rek la war a def. Buy diw aajoom di faju. Ba ci jaaru yi am na ñoo xam ne dañuy takk 100 jaaru seen mbir du dox. Fekk dañoo takkul bi nu war a takk. Waaw, buñ takkee bi nu war a takk simila ak saala 2 fan seen mbir dox.
Dégg naa jafe-jafe yi des fois ci jaaro yi ci per yi lay doon.
Waaw, ku ne mooy li ma la wax, ku ne dafa am couleur. Nit ku ne am nga sa couleur, am nga couleur bu Yàlla bind mu ànd ak yow, ndax tabi'a ñeent la. Suuf la, ngelaw la, ndox la, sawara la. Kon yi bokkun, kon nit ñi mënuñoo bokk ci loolu. Am na ñoo xam ne per bu vert lan war a takk. Am na ñoo xam ne per bu ñuul, am na ñoo xam ne per bu xonq. Ki war a takk per bu xonq nag nga jox ko per bu ñuul, daraam du dox. Day gën a tëjee.
Lii lépp seet yaakaar naa moom moo koy génne.
Waaw, lii lépp seet, ndax ñun dañuy dem bay seet ci biddiw. Di ñaan ci biddiw. Xam biddiwu doomu aadama bi fu mu toll. Bu fekkee biddiw bi suñ borom dafa dogal mu tëjee, ñu tijji ko. Ba biddiw bi mën a dox leer naññi, leer naññi, leer naññi. Waaye daal liñ la mën a wax ci rab, man la koo wax ci jigéen ñi muy dal, man la koo wax ci góor ñi muy dal. Ñu baree bari seen sàkkara nañ ma baal du dem fenn.
Dem fenn.
Rab doo nga ko téye. Am na ñoo xam ne bu jigéen foowoon ak ñoom léegi ñu daan. Am na ñoo xam ni buñ tiimee jigéen ba war a sëy ak moom daanu. Am na ñoo xam ne benn minute duñ ko am ci kaw jigéen. Naan dama perte ngóora dama. Am na ñoo xam ne sax rab da leen di xiirtal ñuy fowe seen awra. Nga xam ne dañuy téye seen awra focc ba daanu. Ñooñu rab moo leen koy def. Bu ko defee boo yoree xaalis mu yàq ko. Te rab yi dafa bari ay rab. Dafa am rabu mbër fëleñ, am rabu ndono, am rabu sën, am rabu football. Football mooy na ma Yàlla jéggal ñii nitoo di ko di dox ci mbedd yi lu romb di ko football. Rab woowa dalay bett dugg la. Rabu sën mooy ñi nga xam ne dañuy ne ci sën yi di for ay sagar, foo leen fekk rek lu baaxul la ñuy jël di ko jàll. Rabu mbër fëlleen mooy jigéen ñi nga xam ni maanaam mënuñoo am jëkkër. Da ngay gis ko am 30 ans di génn ak nit, di génn ak nit, te heure bu nit ko ñëwee ni takk mu ne ko damay xaar ba ci kanam, jotagut. 30 ans kay xanaa sëy jot na, waaye jotagut la lay wax. Nga defee ni dafa réew wala nangam, fekk rab boobu moo ko téye. Góor ñi itam nga gis ci koo xam ni mënta yor alal. Société bu ko seeree mu dem, bitig boo ko yoree mu yàqu, loo yor sa alal di dem nga man sama alal ji te duma mooy Yàlla sama alal ji, fekk rab moo lay yàqal. Rab bu ne nag dafa am lu war ci moom. Ñun nag loolu dañ koo donn ci sunu ay maam. Nit ki buñ la gisee, buñ la nee sut, xam nañ yow sa rab loo war a def, xam nañ sa rawxaan lu mu war a def, xam nañ nan lan la war a jàppe ak nan lan la war a dimbalee ci kàttanu sunu borom.
Tudd nga sànq secret bu doy waar muy mbirum biddiw. Dañuy faral di dégg ñaan nit ki biddiwam bu fenqee wërsëg da koy yomb, teraanga da koy yomb. Mais ana sëriñ fan lay toll ak ban méthode lay utiliser ba xam biddiwu nit ki ndax mi ngi dox, mi ngi fonctionné wala fonctionné wul?
Loolu suñ dégg xam-xam la. Xam nga xam-xam soriwul, dafa làqu. Fi mu ne ñun xam-xam bi ñu Yàlla may nga xam ne xusuusiyee lañ ci defal muy ak jagle. Nit ku nu jël sa tur, jël sa turu yaay, mën na noo xam sa biddiw ba xam dafa muuru wala dafa lëndëm wala nu mën a demee. Ndax biddiw bu muuroo day lëndëm. Bu lëndëmee nag nit ki ci boppam ay mbiram day lëndëm. Maanaam du lijjanti dara mu sotti. Fu mu dem du am dara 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 dara, day wër ba dee te du lijjantiku. Léegi nag bu fekkee nag kooku ñëw na ci ñun, ñu xool dañuy xam biddiwam carrément fan la ne. Bu muuroo ñu muri ko, Nu mën a def ñu wàcceel ko biddiwam ba mu fenq, nga xam ni moom si milaak saala suñ borom dana ko xettali, ndax biddiw moo yori mbir. Te xam-xam boobu suñ borom dañu koo dénk. Waaw, dañu koo dénk.
Ñu ñëw ci bayre. Bayre nit jox na ko sëriñ, jox na nit bayre, nit ka génn dugg ci mbooloo ñu sàcc dara jiñ ko ko. Kon am na bayre yoo xamante ni coow la lay jural, du la andil dara. Nit defaral na nit bayre mu génn nit ñi sopp ko. Nit defaral nit bayre mu génn mbëkk nit baa mu fiir nit, maar day taali ñu yóbbu ko ca kaso ba. War ngaa duggaat tamit xuus ci yenn xeeti bayre yi. Des fois nga jox nit bayre fekk bayre ba gënul ci moom, mais am na yenn xeeti bayre yoo xam dafa sedd ci yaramu doomu aadama bi.
Waaw, loolu ñàkk a xam biddiw moo koy waral. Ndax nit ki boo xamee biddiwam rek, li nga koy jox dana équilibré. Te day duggaat ci li ma la waxoon sànq, am na ñu wër te diw. Am na ñoo xam ne seen bayre du doon sangu, lu ñuy takk lay doon. Am na ñoo xam ne seen bayre du doon jaaro. Am na ñoo xam ne seen bayre jaaro lay doon. Nit ku nekk dafa am lu ko Yàlla mooñaale. Ñun nag bayre buñ la koy defal, dañuy dugg ci sa biddiw, dugg ci sa wàllu tabian, xool xam ba xam yow ban bayre nga war a am. Ah, ndax am na ñoo xam ne dañoo war a am bayre bu ànd ak kaaraange. Bayre nag day ànd ak mus. Waaye bayre boo xam ne foo dugg mel ni bukki, ñu naan diwa ngoog, diwa ngoog, diwa ngoog, te ay yar ay yat dong nga lay topp. Loola moom du bayre dara. Bayre moom day ànd ak nga am bayre ba noppi di mus. Waaw, nit ñi bëgg la, yéene la jàmm. Loolu mooy bayre.
Góor ñu bari problème mu néew kàttan la ñuy jàmbat. Tudd nga léegi ba wax mbirum rab, mais am na ñoo xamante ni seen problème mooy dañoo gaaw a jot seen bopp, maanaam bu ñuy sëy ak seen soxna dañuy gaaw a daanu. Yaakaar naa loolu tamit solution war na ci am.
Waaw, sëñ dégg giñ naa ko ci sëñ Touba, sama maam, maam Adama Diop. Ma dëkk kër ma dooki, da daan faj sax ku yoom. Billaahi lisi. Waaye bu fekkee dangaa néew kàttan, dañ koy xool. Bu ñu ko xoolee dañuy xam ba xam yow raba la ko def. Am na it ñoo xam ne danoo fo nag ba néew kàttan. Am na ñoo xam ne seenu ndaw moom dañ koo sànq ci mbedd mi. Waaw, ba néew kàttan. Boo boobaa yow it danañ xam nan lan lay faje. Waaye kum ci mën a doon, bu sa bopp dee metti nga ñëw ni sama biir ay metti, buñ la joxee garabu biir bi metti, sa biir mën na caa doxe metti te doo wér. Waaye kum ci mën a doon, buñ la xoolee xam ne raba la ko def moom, tàggoo nga ak moom ci àddina. Même bu fekkee dangaa foowee sax ndawit ba ñëw ci ñun, buñ la joxee garab yi lay jox, bu soobee Yàlla da nga jotaat sa bopp ci kàttanu Yàlla. Waaye loolu moom Yàllaa ñu ci may moom wàllu ngóora. Waaw, loolu moom ku bëgg ñu jox la ngay sin.
Cheikh Bara Amina, nit ku bëgg wërsëg, fan nga mën a jaar ak moom ba dimbali ko? Bu ñu nee teraanga àdduna, boo duggee ci ay Alxuraan yi da nga ko fekk alam nasara wala zuyina li naas yi wala li nga xamante ni moom mooy surtout wax day dox ci li nga xamante ni mooy ubbeekaay. Mais am na yenn xeetu ubbeekaay yoo xamante ni tegtalu xaatim lay doon, mu nekk lu gaaw loo xamante ni ku ne mën na koo jëfandikoo ci diir bu gàtt, gis li nga xamante ni mooy résultat.
Waaw, loolu Yàlla dañu cee may. Ñun nit ku nekk buñ la xoolee rek xam nañ li nga xam ne 3 fan mu doxal say mbir. Bari na commerçant yoo xam ni am na ci loo xam ne buñ la ko joxee sa coffre-fort nga koy def. Doo tàggoog wërsëg ba ilaa yow mi diini te doo régler perte. Bu fekkee nag nit la koo xamante ni bii dafa am dafa ñàkk wërsëg, moom bu nu ko xoolee xam nan lan lañ koy defal moom mu am wërsëg te du weesu 3 fan suñ dégg. Waaw, dafa am loo xam ni Yàllaa ñu ko may muy suñ mbiri bopp. Dafa am ñoo xam ni duñ leen jox Alxuraan. Xam nga man moom damay ñaan ci Alxuraan, damay ñaan ci reen, damay fas, damay sunguf, damay xànc, ndax nit ñi yemul. Nit ku ñëw xam naa yow dañ laa war a jox sunguf wala Alxuraan, xam naa yow xaatim lan la war a jox. Waaye liñ ciy def daal buñ ko defee 3 fan moom wërsëg dana la topp bu neexee suñ borom.
Tey wërsëg googu yaakaar naa moom moo jafe suñu équipe nationale bi. Sénégal 2002 ba léegi bu ñu dundee yaakaar rek, bu ñu demee ba fin ba am ci lu ñu naqari. Président yeb na Lions yi, sëriñ si ñaan nañ, président dem na ba naan sax ñi yor xaatim yi nañu xaatim, ñi yor kaamil nañu kaamil, ñi ci bible bi sax dem na ba leen di tàllal loxo. Mais saa su nekk bu ñuy ñibbisi rek dañuy seetlu ne ay jooy la ñuy ñibbisee. Nga yaakaar ne gàllankoor yooyu lan la équipe nationale?
Waaw, équipe nationale moom ña fay jouer, ña nga xam ne dañoo dem, kenn ku ne dafa am sarax boo war a génne.
Ñoom joueurs yi.
Ñoom joueurs yëpp ak ñi leen encadré, kenn ku ne am na loo war a def. Man nag duma dem ci kenn ni ko ñëwal ma defal la nangam, xalaatuma ko, ndax sama ruq bi ma sëñ bi teg doy na ma sëkk, te lu ma bëgg am naa ko, macha Allah. Waaye kenn ku ne am na lu mu war a def ngir ñu mën a ñëw jël coupe boobu ci kàttanu Yàlla. Waaye nag duñ ko jël ci ay caaxaan wala jekki-jekki def nii ay falaa falaa, déedéet. Kenn ku ne dafa am loo war a saraxe, am loo war a def ba noppi ñu tojtal équipe bi, parce que équipe bi dañ ko yàq. Dañ ko yàq, faaw ñu tojtal ko ñu mën a jël dara. Waaye buñ demoon ba final itam te loola defuñu ko, Jiix jaaxaay am rek.
Sëñ Bara, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Waaw, di leen wax ne daal ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, waaye képp ko rab jàpp ku mu mën a doon, ñu jël suñu loxo bii ngay say, ñu teg ko ci sa bopp, bismillahi jàmm, rahmaani jàmm, rahimi jàmm, ku bidoo ko maa ba mu jeex, bu soobee suñu borom nga jóg. Waaw, loolu moom Yàlla defal nañu ko. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen sant, di leen gërëm. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Ay ca mbokk yi, Serigne Bara Amina la ñu fekkoon ci dëkk bu sell bii di Touba. Ñu doon waxtaanee li nga xamante ni moom mooy xam-xam ak njariñ, mais rawatina li sonal nit ñi, di sonal nag jigéen ñi. Des fois di leen dugg, boo xoolee jigéen ñi la rab gën a sonal ci góor ñi. Mu nekk waxtaan wu yaatu, nekkoon waxtaan wu am solo woo xamante ni lépp njariñ la te ay ngëneel rek moom moo ci feeñ. Numéro téléphone Cheikh Bara Amina mi ngi noonu affiché ci suuf écran bi. Soo ko ci woowee rek di nga ko jot. 77 879 83 22 am na WhatsApp. 77 879 83 22, numéro yi am na WhatsApp. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen am jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah. Alhamdulillah.